Bokki taalibe yi, ñu xam ne jàmm munta ñàkk ci doomu aadama, te soxla nañ ko lool fi ne. Adduna si amul jàmm, ndax ñi am doole ñi ngi noote ñi amul doole. Waaye suñ réew mi itam réewum jàmm lañ ko xame woon, waaye jamono yu ne nag ñi ngi def loo xam ne mën naa yàq suñu jàmm jooju, donte nag mënuñ ko. Suñ Seexuna Xadim radiyallaahu dafa ne: assalaamatu wal xaafiyatu fi dunya wal axirati tatawalladaani min niyatil xayri wa qawlil xayri wa fi'lil xayri wa mulaasamatil xayri. Sëriñ Tuubaa dane jàmm mi ngi juddoo ci yéene, yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, ba taqoog lu baax. Ndax yooyu sëñ baax fi ne réew mi caan toll, ñëpp day mel ne dañoo yéene réew mi ñàkk jàmm. Wax yëpp luy indiw ay la ñuy jox, jëf yëpp luy indiw ay la ñuy wax, li ñuy def yëpp lu ñuy jëme ci ay rek la ñuy def. Kon nag waroon xoolaat suñu bopp bu baax a baax, te xam ne ku ci ne am nga responsabilité ci réew mi am jàmm. Waaye ki ci ëppale nag mooy ki nga xam ne moom lañ tànn dénk ko réew mi. Kooku moo ëpp responsabilité ci may nit ñi jàmm. Teew na ku ci ne war ngaa góorgóorlu ci am jàmm sa kër ak sa njaboot, amal jàmm ña nga dëkkal. Loolu sa responsabilité. Waaye jàmm réew mépp nag, kim yanu, ko ko yanu mooy ki nga xam ne réew mi tànn nañ ko, tegoon ko ci kaw réew ngir mu may ñu jàmm. Ndax am réew kat mënut am benn développement te amuñ jàmm. Xoolal moo demee nekk ci ay yëpp talatun économie bu taxaw, jàmm lan tal. Kon nag lii ñu am, waaye rek Yàlla ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nañu ci dimbale ba dëgëral ñu ko te bañ ñu koo yàqal. Te yoon wi ñuy jaar moom, yoon wi xañ réew mi jàmm rek lañ gis ñu koy def. Ndax koo xam ne loo wax lu ne mën nga caa génn bu ëllëgee. Loo doon wax 2012, bu la ko tegalee safaan ba ngay jëfe. Loolu mooy politique say Sénégal yi, te ñëpp a yem nag ci yow wet googu. Du ma ne politique yëpp am, waaye ñu ci ëpp seen intérêt personnel moom la ñuy xool. Ndax boo xoolee rek 2017, 2018 bi pa 2020 rek, coalition yi taxawoon doon jàmmarloo tasaaroo na. Ñu newoon fii dem nañ fee, ñu newoon fee dem nañ fee. Kon loolu mooy wax ne mooy wane nañ ñi ci gëm li ñuy wax bariwut. Seen intérêt rek la ñuy xool. Saa bu intérêt jëmee fee, ñu jëm fee. Noonu 2020 ya ay xarit lan léegi, xarit ci 2020 ya ay noon lan. Ña bokkoon fee am na ñu jóge fee dem fee, ñu xajal leen lool. Ñu jóge fee dem fee am ñu xajal leen lool. Loolu nag mooy tegtal ne ñoom seeni intérêt rek la ñuy xool. Ba noppi nag lii ñu am ñun muy ak suñuy sëriñ, suñuy kilifa, ñu bëgg ñoo tàqale ñoom boole ci nag. Ñoom tàqale woon nañ te taxaw nañ temm ci tàqale nit ñi ak seeni sëriñ, yàq seen pësteef. Jamono yu ne ñu ngi naan na sëriñ si wax, sëriñ si danoo war a wax. Te wax ak politiciens yi moom, wax dëgg Yàlla, gisuma ci njariñ lu bari. Ndax seen boo leen waxee lu leen intérêt la daan la ànd ak yow, waaye bu dul seen intérêt ñu bañ. Ñu def leen bëgg a def, génn la ci. Ndax 2012 képp fi leen boo doon boo mu ngi ko fàttalikoo, danoo taxoon temm ne sëriñ si leen génn ci politique, def ci campagne bi méttee métti, dal ci sëriñ sëpp, bu kenn wax, bu kenn wax, bu kenn wax, muy ñi fi toogoon. Ren nag bu nekkee ci xat-xat rek nee na sëriñ si wax. Te boo waxee ak ñoom itam, bu ñu amee leen bëgg, boo leen waxatee duñ la déglu. Kon nag sëriñ si moom kenn gën leen a sonn, kenn gën leen jaaxle. Waaye am na benn xakim bu wax ne: sumti laa yaxni jaxli bi ma yaduru xawli, wa innama ma yaduru xawli laa yastaxiqul kalaam. Noppi, sama noppi gii doonu ne damaa xamul li xew ci réew mi, waaye li xew daa yeyoor wax. Waaye fi ñu toll moom, li ma gis mooy politiciens yi ba ñu bàyyi leen rek ñu xeex ba ko mën su borom duma. Ndax moom buñ jekkee bëgg ñu ko wéer, buñ jekkee lànk, buñ jekkee dee ne wéeru ci sëriñ si neen ñoo war a wax, jaxasale leen nit ñi. Te buñ wax ak ñoom, ab sëriñ moom mënul nekk naa waxoon naa lii, waxuma ak lii ci rajo. Te ñoom mën nanoo lu ñu waxante ñoom rek, ñoom mën nañ caa génn Wax ko ca kaw. Moo tax li gën ba jamono yi soppi ko moom nii sëriñ si dafa téye seen bopp, bàyyi leen ak nit ñi. Am na ko waxaat ne nalsimu as-samt li anna al asyaa la yuhaajiluhu al kalaamu. Nopp koo neen dañuy taxaloo ko noppi, li anna hunaaka asyaun la yuhaalijuhu al kalaamu. Dana noppi ndax fii ne wax fajut dara. Fii ñu toll ci réew mi, wax moom boo waxee itam faaw nga féete fenn, foo féete ñi des lànk ne daa féete ñee. Nangootuñ ko neutre léegi. Nit ñi leen bëgg nga wax leen leen bëgg, boo waxul li ngeen bëgg ñu bañ. Moo tax ihtisaalu naasi matlubaani fi samaan haasa li salaamati xalbika wa xaqlika. Ku moo tax fi ne ku bëgg a am jàmm sax, jàmmi xol, sam xel dal, daanaka nga beru nit ñi toog fee di jàmm Yàlla rek, comme ni ñu wax ne moom la sëriñ bi def, daanaka moo lay may jàmm. Ndax kat wal xaaqil huwa al insaanu allasi ya'lam mata yatakallam wa kayfa yatakallam wa ma'a man yatakallam. Nit dëgg ku am xel day xam kañ la war a wax ak nan lay waxee ak ñan lay waxal. Sénégal nag loolu amatu fi. Mata yatakallam kenn xamut kañ nga du nangoo seet ba nga war a waxee, ñoom ñoo lay bëgg a womat wax loola nga waxal leen liñ bëgg. Loolu mooy li fi ñu toll fi mu ne. Te wax na ne li kulli maqaamin maqaal, situation bu ne daa am nun mën a waxee ak ñoom. Te nag rubba sukootin ablaxa min kalaamin, bari na noppi goo xam ne moo gën wax sax. Ginnaaw boo waxee yow kilifa nga te da nga ci dégg loo xam ne kenn mësu koo dégg, ndax yarade ko nit ñi ak ñàkki teggin xew léegi, ba kilifa go boo waxee da nga ci dégg loo xam ne si daanaka as sukkoot ablaxa min kalaam moo gën ci yow. Kon nag nanu góorgóorlu lu baax ca xam ne jàmm mooy amut prix. Sunu yaakaar soo xam nee na wax na ne xool na àdduna si ba mu jeex, xool ëllëg ba mu jeex, gisu fa lu gën jàmm. Ko amul jàmm fii doo jàmm Yàlla, ñàkk jàmm ëllëg nu Yàlla ci Yàlla musal. Kon nan jàmm ji nañ ko saxal, dëgëral ko. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk yor réew mi, am réew moom ni ko sëñ bi waxoon rek, faw daa jóge ci loxo dugg ci sa yow, ca faw mu jóge say loxo dugg ci yeneen loxo. Fexeel ba rafetal ko bi nga koy bi ñu jëlee say loxo duggaat ca loxo yi nga jox ko ci jàmm ak salaam. Waaye yokk geeg ndax koo xam ne da ngaa taxawoon fii ñëpp xam ne constitution mënu si wàññi dara, yaakaar lu mënta wàññi itam kenn mënu ci yokk dara. Waaye yooyu yëpp nag moom waxi politicien moom la benn politicien wax rek nee na ki ko gëm la engagé, waaye ñoom moom engagé wu leen, lu wax mën nañ caa génn. Am na arab yi wax ne ta anna wala taxjal bi lawmika saaxiba laxalla lahu usun wa anta tulum. Nit ñi cëpp ngi ñu yedd sëriñ si ñaan danoo war a wax, danoo war a wax, danoo war a wax, te ku ci wax da nga dégg loo xam ne si ndax moom ñaari camp fi nekk, camp boo ci wax ba ci ñu des daan taxaw ŋàññi la, nangoo tunoo dégg dëgg. Ay partisans ñoo fi nekk, ay farfarloo. Farfarloo nag bu amee ci mbir moom, koo wax fa koo wax safaanu ñam faral rek mu attaqué la. Moo tax bari na kuy yedd nit te fekk am na ngant moo tax dugg ci mbir ma. Kon nag nañ delluwaat, delloo saat suñu xel yu baax a baax ci am jàmm, te xam ne réew mi fu ñu ko mën a yóbbu rek ne buñ ci eggee nit ñi moom ñoo moom seen cëggul guy. Buñ ci eggee danaan woote kenn bëgg a woteel, teg fi kenn fi bëgg a teg, jëlee fi kenn fu bëgg a teg. Te loolu moom bu dee 2 weer rek, 3 weer rek, lu mën di doon daan ci egg ak jàmm. Kon nag nit ñi ànd ak dal, ca fexe ba bu kenn jaxase seen xel, bu kenn jaxase seen xol, naan ànd ak jàmm ca déglu rek. Ñun nag man nag du ma politicien, ànduma kenn, réew mi la àndal. Ba ot ba wote jotee daal danaa jël sama carte déglu ñay wax kama ci gën a doy profil ba nga xam ne jàpp naa ne moo gën ci réew mi, mu woteel ko sama carte, foofu laay nekk dem dolliwaat samay soxla.